Ba léegi rek ñu ngi fii si Boukhatoul Moubarak, jàkkaarloog jumaa ji nga xamante ni mooy jumaay Serigne Touba ji. Te ñu wax ne maanaam jumaa ji moom la Serigne bi njëkk am fii. Waaw, moom mooy jumaa ju njëkk ji. Tey bu ñuy wax jumaa ju njëkk si yoonu murit, jumaa yi Njaareem ji la ñuy wax. Moom moo nekk suñu ginnaaw noonu, sama réalisateur di ko jël. Waaw, jumaa ji nag suñ magi taalibe yi jot nañu see jox ay leeral. Waaw, ne ñu depuis sëriñ bi ñëw fi ba léegi, jógee si résidence surveillée bi depuis 1913 ba léegi, maanaam wax dëgg Yàlla liggéey bii di liggéeyu jumaa ji ak daaray kaamil bi si lañ fi taxawoon. Kon nag ñu gis mbokki taalibe yi gannaaw ba ñu jógee si kër Sëriñ Tuubaa gi, ñu ngi leen di gis ñuy dugg si jumaa ji ak a génn di ñaan ak tamit di sàkku aw yiw. Kon ñoo ko gisandoo, xam naa ne bu ñu duggee ba si biir dinañ gën a gis leeral yi, gën a gis it maanaam jumaa ji wax dëgg Yàlla niñ ko fi tëralee ak it niñ koy saytoo ak it niñ koy toppatoo, ndax bari na fi kuréel yi nga xamante nii ñoom ñoo ko sasoo di ko yeesal ak di ko taxawu si jamono ju nekk. Kon moom la ñuy seen noonu.
تتوسئة بالإبق يا الله أنت الأكيم لاسي أبلغتني لسوى ما ساءني وما أو تسوء يا الله أنت الودود لاسي خاد مودته لي سرمدا بريلا والقرب يا الله أنت المجيد لاسي بان مجادته وخدت لي منك مجدا فاخ يا الله وإنك الباعث المبقي بلا ضرر كويتني
Si bitim réew. Comme niñ leen ko doon waxee léegi rek, ñu ngi agsi si jumaa ji nga xamante ne nii mooy jumaay Serigne Touba ji nekk Njaareem, te ñëpp xam ne mooy jumaa ji njëkk si yoonu murit, te mu nekk fii si Njaareem. Wax dëgg Yàlla te jot nañ ñu see leeralal lu bari suñu magi taalibe yi ñu fekk si pàkk bi tey. Kon mu ngi noonu si bés bu tedd bi nga xamante ne nii mooy bésub yomal Asura, ñu ànd ko mbokki taalibe yi te ñuy bàyyeekoo fu nekk si dëkk bi ak si réew mi, ñëw di siyaar ak tamit di def ay salaatu, di julli ak a ñaan ngir rek barkeelu si bis bi nga xamante ni bésub njëggal la, bésub ñaan la, bésub wax dëgg Yàlla bésub lislaam. Ñu gis ne waa dëkk bi ak taalibe yi boobu ba léegi ñu ngi dugg ak a génn si jumaa ji di ñaan ak a julli si jumaa ji nga xamante ni mooy jumaay Serigne Touba ji, te ñu gën koo xam si jumaay Njaareem. Kon ñu leen di leeralal ne ñu ngi si biir jumaay Njaareem ji di woyal liggéey bi ba léegi, ànd kook suñu mbokki internautes yi ak ñu ñuy topp si réew mi ak si bitim réew. Kon moom ngeen gis noonu di jumaa ja nga xamante ne nii wax dëgg Yàlla ku ne yoonu murit ne jumaay Njaareem, mu doon jumaa ja nga xamante ni sëriñ bi taxaw na fi jiite na fi mbooloo mi bésu korite. Waaw, maanaam si ak mu jëm. Waaw, kon mën nañoo wax ne jumaa ji fekkante na fi ak sëriñ bi. Waaw, kon maanaam mu ngoog di lu am solo rek ñu leen koy toppal ba léegi si liggéey boobu rek, ànd ko mbokk taalibe yi ak suñu mbokk yi ñu fi fekk. Wax dëgg Yàlla kon ba léegi ñu leen di toppal bis bi rek ak tamit ndigal li nga xamante ne nii wax dëgg Yàlla taalibe yi ñu ngi koy ànd di ko wëyal. Di leen fàttali ne ñu ngi si biir jumaay Njaareem ji. Fall.
أنت الأميد لاسي وجهت لي نعما بلا قرور وخير المكر يا الله. يا موسي الخلق والأسياء جملتي تليتني دراما أحسيت يا الله. يا مبدع الخلق يا من لا تواجه لي ما لا أحب ردي عنك يا الله. يا مبدع الخلق يا من لا تواجه لي.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Barkeb borom Touba, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridine. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziare, di leen nuyu, di fi teewal tey télé bii di Daaru Baaxum TV. Ñëw nag ak si barab bi nga xamante ne nii mooy kër gu mag Buqaxatul Mubarak, si bis bi nga xamante ne nii moo tombeeg yowmal Asuura. Waaw, tey nag ñu ngi fii si Daaray Kaamil, fekk fi suñu ay magi murit, suñu ay sëriñ. Ñu ngi si toog ak kenn ñu koy wax sëñ Moustapha Sylla, moom sëñ Abdou Samad Sylla. Waaw, ñu toog ak moom doon ko doon sàkku tey mu indil ñu ay leeral si liggéey bi nga xamante ne nii ñu ngi koy amal fii, ak it ab taarix ba nga xamante ne nii maanaam moom mooy aju fii nii si kër sëriñ bi. Ndax ku ne Sëñ Tuubaa rek xam nañ at yi mu def njaareem, ak it ni mu fi nekkee woon, ak it yàggaay bi mu fi yàgg. Waaw, ngeen dimbalee ñu si rek ay kàddu ya nga xamante nii dañuy dolli gën ñoo xamalit barab bi ak tamit fii di Daaray Kaamil ñu leen fekk.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wa innii u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina sheytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Sunu mbokki taalibe yi, ñu ngi leen siyaare baax. Yéen waa kër Touba Daaru Baaxum, kër sëñ Mor Faasa Baaxum, ñu ngi leen siyaare baax, siyaare xalifa bu baax. Waaw, fii ngeen ñëw nag mooy daaray kaamil sëñ Touba. Sëñ Touba moo bi mu sañcee fii 12, sëñ Touba 12 la ñëw Njaareem, nekk fële ci résidence surveillée, fële ci biir ci dëkk ba. 13 nag la sanc fii ci penc bi mu xatul baaraka. Waaw, bi mu sañcee 13, bi mu sañcee kër gi, daal defal daara ji, defar jàkka ji. Waaw, 1913, fii 1913 la ko sanc. Tànn 20 xaafisul Alxuraan ak juróom-ñett, mooy 28 personnes ñoo fi doon jàng. Ñu suñu maama fi newoon, sëñ ma jëmb Silla ak sëñ Maxtaar Binta Lo, mooy maami sëñ Abo Lo. Waaw, sëñ Mbàkke Jaxate, ok, sëñ Mbàkke Jaxate maam ak sëñ Siré Lo, sëñ Moussa Golo, sëñ Siré Lo Sànn, ñoo suñu maama fi newoon. Waaw, 20 xaafisul ak juróom-ñett yooyu nag, sëñ Tuubaa da caa bokkoon, sëñ Mourou Moussa bokk ci, sëñ Fallou bokk ci. Ndax sëñ Tuubaa dana ne kenn du digle lu baax di ci des ginnaaw, ndax kaamil bi ndigal lu jóge ci Yàlla la, jaar ci yonent bi ñëw ci moom. Nattu bu suñ borom waroon a teg ci kaw doomu aadama yi, sëñ Tuubaa bëgg koo daar daar loo, mu ne ko daar daar loo ko du doy, da ngay wut 20 xaafisul Xuraan ak juróom-ñett. Bis waxtu julli yi, waxtu julli bu dañu jullee ko, ñu gunge ko benn kaamil. Maanaam buñ jàngee fajar, buñ jullee fajar ba noppi, buñ sëlmalee fajar ñu jàng benn kaamil, buñ sëlmalee tisbaar ñu jàng benn kaamil, buñ sëlmalee takkusaan ñu jàng benn kaamil, buñ sëlmalee takkusaan ñu jàng benn kaamil, buñ sëlmalee timis ñu jàng benn kaamil, buñ sëlmalee gee ñu jàng benn, muy juróom, muy salawaatul xams. Waaw, mooy juróomi julli bis ab kaamil. Loolu nag lañ ko Sëñ Tuubaa 13 ak léegi def naa 107 ans wala xaw ma 108 ans la. Mësta ma nawet ak noor, bu dee taw ak bu dee naaj, màggal ak gàmmu ak lépp ci am. Bisa dañ ko sa waxtu dañ koy jàng juróomi kaamil, mooy juróomi julli. Nee na ku am jàmm ci àddina bi, boo ko xamee boo ko xamul, jàmm ci sama kaamil bi lay jóge. Nee na tubaab ba ci Tugal ak pël ba ci Jolof a ci yem. Nee na tubaab ba ci Tugal nekk ci bitigam jaay ba ngoon jot, bénéfice ba ma am mu bég lool.
Nee na jàmm jam am bu ko xamee, bu ko xam jàmm ji sama kaamil bi jógee. Nee na pël ba ci Jolof sàmm ba ngoon, nag ya suur, mu topp ci ginnaaw de walis. Nee na jàmm jam am bu ko xamee, bu ko xam jàmm ji fii la jógee. Ne kon nag nee na ku xamoon ne jàmm ji nga am fii lay jógee nag, lu mu am dana ko bokk ak yéen. Moo tax lu ne la fi daan andi. Xalifa général murid yi fi mas a jaare, kenn ku ne loo am da nga ko fi indi. Waaw, saxal luñ ñu aw weer nag du ñu fay ak yooyu, waaye ba ko sëñ Baara moom nee ba dafa mas a defar lu am gàtt ba noppi def ne nañ ma ko yóbbul teetul sama waa kër. Ñu dem jot ko sëñ Mourou Moussa, ñu dox ko jox ko soxna yi, xaw ma soxna yi sëñ bi. Mu ndaw la mu yónnee woon ne ko, mu ne ko foo ko jox, mu ne ko diw ak diw ci soxna yi. Mu ne ko waxuma noonu, andi ko. Ñu dem andi ko, mu ne ko demal joxal ma sama waa kër. Mu dem jox ko sëñ Mourou Moussa ak sëñ Fallou. Mu ne ko foo ko jox, mu ne ko waxuma noonu. Mu ne nañ ko bu ñëwee sëñ Abdou Karim Touré ne ko Mbàkke nu mu ne ko xaaka saa, mu ne ko demal jox ko, joxal ma ko waa daara kaamil ñee ñuy jàng sama kaamil, bu fekkoon am naa njaboot ñooy sama njaboot. Sëñ Mbay Sarr daal di yokku da ko Mbàkke nag Yàlla da nga doon nëbb waaye fee nga sa njaboot googu laa bëgg nga bàyyi nga jox ma li ma yor leen. Mu ne ko ñii suñu borom mi bind nit ñi moom laa leen di bàyyeel, du ma leen bàyyee ku ñu bind. Xam nga bu ñu bàyyee woon sëñ Mbay Sarr mën nañoo dem ba sëñ Mbay Sarr dafay jógee te xaj na am njaboot nu ñu mën loola, wala bu ñu ko mënee seen xol. Mu ne ko suñu borom mi bind mbindee fi moom laa leen bàyyee muy waa daara kaamil. Suñu borom moom ñu bàyyee yoon nag moo ñu yor ba tey. Waaw, ñun suñuy maam fi nekkoon, suñuy maam jóge, suñuy bàyyi ne fi, ñu suñuy bàyyi jóge fi, ñu ne fi, ñu wut leen fi. Waaw, kaamil bi daal bis set juróomi kaamil mooy juróomi waxtu yi. Waaw, dana ko jàng.
Ñu jàng juróomi.
Doon jàng juróomi. Njiit li nag mooy sëñ Souleymane Gaye. Waaw, sëñ Souleymane, waaw, dafa yaram bi xaw a diis, moo tax ñu waaye moo jiite kaamil, waaw.
Jërëjëf Sylla si leeral yooyu. Mu mel ne dégg nañ ci sëriñ bi di wax ne 1913 ba léegi ndigal loolu ñu jotoon ci sëriñ bi, bés bu jot bu nekk rek danañ fi jàng juróomi kaamil. Kon nag loolu ñu bokkandoo xam ne rek liggéey la ba nga xamante ne nii ñu ngi koy amal fii si Njaareem, si daaray kaamil. Te ko wax taarixu murit wax Njaareem, te ku ne Njaareem ne jumaay Sëriñ Tuubaa ji, ku ne jumaay Sëriñ Tuubaa ji ne it daaray kaamil. Waaw, kon it ñu ngi bëggoon ay leeral ngeen indil ñu ko si jamono ji sëriñ bi jógee résidence surveillée bi. Ngeen wax ne 1912 la, 1912 ak si fii 1913. Waaw, ngeen indil ñu ay leeral si maanaam sëriñ bi ñaata at la fi def, ak it donte mënuñoo xam lépp ni mu fi nekkee woon, waaye tamit nenn si ni mu fi nekkee woon, ndax loolu dana mën a dimbale taalibe yi ñu xamit nan la ñuy toppee sëriñ bi ak it nan la ñuy nekkee ab sëriñ. Ndax kii ñu fi Yàlla bàyyil tey muy Sëriñ Muntaxa, moom moo fi Sëriñ Tuubaa, ñu mën a xamaat nu ñuy toppee si ginnaawam, mën a xamaat lim bëgg ak it lim bañ.
Waaw, sëñ bi de moom 1913 la fi ne ba dem si 1927 rek. Mooy kii, mooy 15 at rek. 12 ak bu suba 27. Mooy 15 at rek. Waaw, 55 at yooyu nag résidence surveillée la ko nekkoon, mu mënu boppam, mënu woon a dem Touba sax. Jaamu Yàlla ak yar ak jàngale rek maanaam la fi nekke woon. Waaw, moom suñuy maam fi ne woon, sëñ ma jëmb Sylla ak sëñ Mad Lam Diop Dagana, sëñ Mor Alima Guèye, sëñ Mor Alima Guèye doomam ma ngi ne toog, sëñ Mor Guèye. Waaw, ñooy bindkat sëñ Touba yi fi ne woon. Waaw, ak sëñ Siré Lo Sànnaak ak sëñ Matar Bintaloo, ñooñu mag ñooñu ñoo fi ne woon, da nekk fii sëñ Touba. Sëñ Touba moom fu masane rek daaray kaamil dafay ne. Daa Gànnaar amoon na daaray kaamil, Jolof amoon na daaray kaamil, Njaaréem gi amoon na daaray kaamil. Daara ji nag moo ko rëddal boppam nii, nigg bi bi ñu toog moo ko rëddal boppam. Wax maam Cheikh Rafal mu sengel ko ko. Maam Cheikh Rafal senge ko. Waaw, maam Cheikh Rafal moo ko senge woon. Mu tànn 28 yooyu bis seen ñu jàng juróomi kaamil yi. Sëñ Tuubaa moom fu masane rek xam nga moom lislaam rek, luy doxal, luy jëmal ki kanam lislaam rek. Waaw, yar ak jàngale rek. Waaw, noonu daal la fi nekke woon. 27 nag Baye Souley mii ko yor nee na 27, wax na ma ne 27 bi muy bëgg a dem dafa woo sama maam sëñ ma jëmb si la, ne ko ma jëm, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damay bëgg a tukki tukki bu yàgg sori rek, may xalaat ku may dénk kaamil bi. Suñu borom ne ma dénk ko ma jëmb si la. Ma jëmb si la moo, waaw, moo jur Abdou Samad, mu jur ma. Waaw, loolu lépp ci tàggoo bi la. Mu ne ko suñu borom ma damay bëgg a tukki tukki bu yàgg, néew ko damay génn àdduna, damay bëgg a tukki tukki bu yàgg la ko wax te sori, may xalaat ku may dénk kaamil bi, suñu borom ne dénk ko ma jëmb si la. Sëñ Souley nee na keroog sama maam daa yendoo jooy ndax mbégte. Léegi loolu lépp ay tàggoo la rek. Bi muy bëgg a dem it am na beneen yoon boo xam ne sëñ Cheikh Sarum sëñ Mbay Sarr daa nettali, nee na dañoo ñëw, sëñ Mbay Sarr andi matt mi ak meewum giléem ñu toog fii. Nee na bi ñëwee ñu fekk sëñ ma jëm si la ak sëñ Mbàkke Juuf ñoom ñu toog. Nee na bi ñëwee mu ne sëñ daal ne ma jëm, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana seen Abdou Samad ya, muy Abdou Samad Sylla ak Abdou Samad Fall. Mu ne ko maa nga fa, mu ne nañ ma leen andil. Bi ñëwee ñu toll ci 6 at, mu ne ñaari Abdou Samad ya xay gi ñoo may xamal ne yàgg diwu ma fi.
Ndax ñaari Abdou Samad yi seeni baay maa leen yar ba denc leen soxna ba ñu am doom yu leen bëgg a mën a wutu, kon yàggadiwu ma fi. Loolu lépp danoon tàggoo tàggu baatin rek. Xay gi maa ko jëmbat sama loxo, mooy xay gi ci, waaw, maa ko jëmbat sama loxo di ko xoot sama satala gi ba mën a toog ci kabar. Xam nga garab boo ko jëmbatee suuxat ko ba mu doon mag ba nga mënoon toog ci kabar, xam nga kon loolu yàgg na. Mu ne xay gi ak ñaari Abdou Samad ñooy xam ne yàggadiwu fi, ndax xay gi fi laa njëkk ñeme ñeme àjjana. Sëñ Mbay Saar daal futti mbubb mu yoroon fo wodde xay gi. Mu ne ko Mbay Saar mu kàllaf mu toll de, mu kàllaf mu toll yow def yaramu ne loo jul. Mu ne ko Mbàkke kat garab goo xam ne boo fa toogee ñam ñamu àjjana dinaa ko woddu, moo tax ma def. Mu ne ko mu daal di muuñ daal ne moo ne mën na ko kat def ni kaala gi, moo ne mën na ko, moo ne mën na ko ba ñetti yoon. Nee na am ku sëñ Cheikh Sarr nee na am ku jël kaalaam jox sëñ bi mu tarax laayoo, mu jox sëñ Mbay Saar mu tarax laayoo. Waaw, loolu sama sëñ bi daal 15 at la fi def. 15 at, waaw, 15 at la fi def. Waaw, lépp nag ci borom, lépp nag si résidence surveillée la ko nekk, amul woon liberté daal. Waaw, waaw, waaye teewul bi doon jaamu Yàlla di yar mag ñi comme naat yare. Waaw, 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 fii daal 1912 ba léegi, 1913 ba léegi, 107 ans ci ren, juróomi kaamil yi mës a tardé. Ñu ne ñun ñii bu ñu màggalee Touba, waa kër sëñ Mor Mbaye Cissé, waa kër sëñ Baye Souley Gaye, waa kër sëñ Tafa Gaye ñooy ñëw jàng si kaamil. Waaw, ndax ñun dañoo am mbooloo yoo xam dañoo nekk suñu ginnaaw, mënuñoo ñàkk a màggale. Waaye buñ demee ñoom ñoo ñu fi wutu jàng kaamil ndigal li.
ñoom ñooy
Waaw, waaye ndigal li moom bis set.
Jërëjëf.
Waaw, waaw.
Kon nag jërëjëf Sylla, ñoo ko déggandoo muy kàddu yi am solo yooyu sëñ Moustapha Sylla yëkkati mu jëm si liggéey bi nga xamante nii moom la leen sëriñ bi dénk te dénkoon ko seeni maam ñu ko daa doxal ba ñoom it seeni wayjur jaaroon fi di ko doxal ba ñoom it ñu ñëw di doxal ndigal loolu. Kon dañu leen di ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér te saa borom may leen kàttan ak wér ba saa su nekk rek ñu koy mën di jëfee ba tamit seeni sët ak seeni sëtaat ñëw di àggale liggéey boobu noonu. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal di sant bu baax Sylla si leeral yooyu noonu.
Sun mbokk yi ñu fekk nag sëñ Mbàkke Jaxate mais maama moo daan wat sëñ bi, moo daan bu sëñ masaan sëq kaar gi masaan sëq moo ñëwal yenni ma sëñ Mbàkke Jaxate. Waaw, moom maamam lañ ko duppee sax. Sëñ Mor, sëñ Maamun Guèye, mais sëñ Mor Alima mi daan bindal sëñ bi mooy baayam sëñ Mor bi la. Waaw, kee sëñ Yuusu Ñang, sëñ Yuusu Ñang ci magi daara ji la bokk. Waaw, kee sëtub sëñ Siré Lo Sànn la, sëñ Moussa Lo mi sëñ Basirou Lo baayam moom la fi wutu. Waaw, sëñ Siré Lo Sànn. Waaw, ñooñu ñëpp suñu maam fi newoon. Sëñ Moussa Jaxate mi baayam yoroon na daara sëñ Mor Jaxate. Waaw, sëñ Mor Jaxate mi yoroon daara kaamil te nelaw mooy bàyyi sëñ Moussa mi. Waaw, ñu ñëpp daal magi sëñ Tuubaa yi ñoo leen meññ.
Ñoo leen meññ.
Waaw, waaw, ku fi sa bàyyi jógee rek boo kii sa loxo setee ñu mën laa boole ci daara ji nga wutu ko. Waaw, waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Kon mu mel ne da ngeen a joxe woon tamit ab lim.
Waaw.
Kenn 28.
28 mooy xarafi Touba, 28 mooy xarafi Touba. Moo ñoo koy jàng fi doon ñu ngi waaj a jàng nii sax, bu tisbaaree rek ñu jàng benn, bu takkusaanee ñu jàng ñaar.
Kon 28 yooyu ba léegi ñoom ñoo koy
28 yi ba tey ñoo fi mës ta manqué. Ba bërki démb rek am na ko fi wàññi ko, waaye ab sëtam moo ko wut, ku ñu naan Baye Abdou Dieng. Waaw, bërki démb rek lañ ko denc. Démb defe naa démb lañ ko sarax wala bërki démb. Sëñ Muntaxa nañ jël ab sëtam mu wutu. Sët bi mokkal alxuraan bind kaamil, gone la sax, waaye sëñ bi ne nañ ko takk denc ko soxna sax, waaye sëñ bi ne nañ ko mu wutu maam. Waaw, Tuubaa lañ ko jëlee andi ko. Sëñ Abdou Dieng, Yàlla ko Yàlla dolli yërmande. Bërki démb rek la wàññi ko. Waaw, bërki démb rek. Waaw, jaajëf, jërëjëf, ñu ngi siyaare, jërëjëf. Waaw, jërëjëf, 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 jërëjëf Ndiaye. Waaw, waaw, a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Wa wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yaquuba wa Zakariyaa wa Yahyaa wa Iisaa wa Ilyaas wa Ismaa'iila wa Ilyasa wa Yuunusa wa Luutan wa ذريات وهديناهم إلى صراط مستقيم. يسر لنا الجميع ما ينفعنا وكفنا الجميع ما يضرنا، يسر لنا الجميع ما قد أسرفنا، يسر لهم به الذي تعسر كل ما يسرته وتيسر، يسر بكم جملة مطلوبات ولي سبحانه أنتم بنا وخوينا وكلنا وهب لنا ربنا وصلي على النبي وسلم وقت بها كل مسلم. Ak Sëñ Fall. Xéewal ak jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf Sylla, jërëjëf.